Kon kooku vraiment loolu ku la ko def loolu rek xam nga ne te loolu lépp nag ñun xam nañ ne ginnaaw Yàlla président Ousmane Sonko la rek, parce que nit ñi dañoo am fu ñu toll ci Ousmane Sonko, ñun itam ñu am fu ñu toll ci Ousmane Sonko. Suñu yéene ci moom moo tax ñu jóg. Maanaam mi journée bu mu bàyyi Dakar rek, mën ngaa wax ne bàyyi na ay yitteem yu bari ak ñi fi nekk ñëpp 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 ñëpp. Man mii sama kër gi bis bu nekk 100 nit dana ko mat ñoo fiy ñëw xëy suba nekk fi daanaka 6 heures du matin boo yeewoo danga fi fekk nit ñi ba keroog guddi, nit ñi duñ fi jóg. Daanaka depuis campagne bi tàmbali ak léegi amul benn bis bu ma fi yenn, toujours maa ngi ci àll bi, ndogoo nañ ci kaw oto yi, xëdd ci oto yi, yo toog ci mbedd yi di lekk ceeb ba lépp def nañu. Waaye nag bale fetal yi ci oto bi, waaw, yooyu yëpp rek. Waaye lépp nag buñ ko xoolee rek damay daw ba mu yàgg ma ne waa li may def nii baa jar na ko, ma xalaat ne ah waaye Sénégal jar na ko, Ousmane Sonko jar na ko. Kon nag su loolu amee tey man maa waxoon sëñ Mara sonn na, parce que ñu war a wote ci feneen sax dafa bari, waaye nag mënuñoo ànd léeg-léeg sax ndogu jot mu fekk la ci position yoo xam ne doo ndogu, parce que da ngay bëgg a yàkkamte seex tàndarma ba continuer li ngay def. Kon bu tey ñëwee dinañ ñëw, surtout xale jigéen ñi sax. Man tey bi ñëwee ñoom ñëpp dama leen doon laaj noo sant ak ndax xàmmeetuma leen, parce que dañoo nekkoon ci affaire yi solu ba mu mel ne góor. Waaw, tey nag moom ku ne kenn ku ne ñëw rëddi bëtam, ku ma nuyu mën a la yow kan sax du ma la xàmmee, parce que dañoo sensé. Waaw, kon day normal sax ñu ñëw fii tey ndogondoo fi, ñu wan ma seen vrai couleur yi, ma xàmmee leen. Waaw, sol tay baas moo musóor. Ah waaw, léegi nag loolu moo waraloon ndaje bi. Di sant bu baax nag sénégalais yëpp, surtout waa parti Pastef encore une fois, ndax dof rek ngay defal teraanga te du ko xam. Comme waa Pastef ni ñoom ñëpp di yëkkatee seen téléphone di wax sëñ Baara, waxal sëñ Mara, maa ngi leen di sant yéen li ngeen def fii nii nangam nangam, comme mën a doon ba ci Basiiru Jomaay li muy xat-xat yónni na nit ci man, mu ngi ma gis, nee na mi ngi gis lépp lépp lu ngeen def rek mi ngi koy gis, mi ngi leen ci encouragé. Bu fekkee am nga lu ngeen soxla tamit ngeen wax ko. Même président Ousmane Sonko bi mu gisee Mame Pathé, li mu ko njëkk a wax mooy ana sëñ Baara, ne ko wax ko lépp lu muy def rek, ñu ngi gis karawaan yi, ñu ngi gis lépp. Loolu ñu defal ba ci moom Amadou Ba ak ñoom Birame Souleye ak ñoom Mimi Touré, amu ci kenn koo xam ne nii ci coalition Diomaye président nga bokk te liñ def woote woo wala ngi ñëw ba ci ñun nga rafetlu ko. Loolu noonu la demee. Kon ñun itam duñ ay dof te duñ ay baadoola. Loolu ñu defal xam nañ ne ñoom defal nañu lu ko ëpp, te li noonu ñuy sant ñun war nañoo sant ñun tamit ñi nga xamante ne su affaire bi réussir ñoom la du ñun, ñoom la du ñun. Donc bu ñu demee Louga rek, boo amee loo bëgg rek kenn ku nekk day daw dem tëram defari, parce que dañuy mel ne rek président Ousmane Sonko lañ gis. Loolu nag lañ ne woon mënuñu ko toogaale ba à partir de élection yi bu jàllee. Tey daal la gën a placé pour ñu sant leen gërëm leen. Loolu moo tax ñu daje fi pour santante gërëmante. Te man itam en particulièrement nag maa ngi sant ñi ma àndaloon man, parce que Mor mii parkinam la yor te Ouest Foire daf ko vidé ba amul oto bu fa des, ñu luyewaat ay oto dolli ci. Sëñ Mara mi ay millions yi millions yi millions def na ko ci li jaar ci sama loxo bii ñëw ci moom, parce que karawaan bi ñun amul benn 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 dërëm bu nga xam ne dañu dem ci responsable Pastef yi wax leen jox leen ñu dem def karawaan. Ñun ñoo am suñu idée bopp, ñun ñoo dajale suñu xaalisu bopp doon ko def, donte lu ñu xeeboon la sax ba dugg ci. Dem nañ ba ci biir mu côté seer trop, day metti ba gars yi ne noonu nan woo waa parti bi wax leen ko. Ma ne leen loolu bu ñu ko defee rek man damay ñibbi, parce que affaire bi day échec kon, parce que ñun li ñu bëggoon mooy ñoo koy defal suñu bopp. Nañ ci continuer nekk ci ba keroog muy man. Amul benn responsable Pastef boo xamante ne ñëw nañ ci yow, waaw, ñëw nañ ci yow di wax ay jox ñu dërëm wala jox ñu ñaar dërëm. Li ñu doon def ñun ñoo doon dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm. Sëñ Mor mi def na ci lu man, maam Paate ba Mara mi Nuuru laa ak Matar ñëpp. Après nag maa ngi sant presse bi, Feeling Dakar ak Sunugal 24 ak Sans Limite ak Solution TV, Soy bu Jóob ak Sa Ndiogou Mbeng ak Ngoné Saliou, nga xam ne dinañ ko dénk directeur RTS, kooku man maa la ko wax. Bu ñu dàqee Racine Talla, yow yaa fay nekk, parce que yaa dàq diffusé ci Sénégal moom. Waaw, topp le président de la République de la Topka, Ngoné Saliou. Ñii leen di gërëm. Beneen li nga xam ne rek dinaa ko tëje jox sëñ Mara mooy comme am nañ occasion bi tamit, suba la élection yi, ñu soññ doomi Sénégal yi ñu génn massivement wote. Wote bi dafa nekk loo xam ne bu kenn jàppee ne benn bis dong la jërul may dem suñu dëkk, wala benn bis dong la jërul may dem jóge Dakar ba Parcelles wala loolu, parce que tabaski benn bis dong la, te da nga koy xottil yére, ñawal ko, dajale ci xaalis, ndax moom dem def sax pédicure, manicure, jigéen ñi léttu ji, lu ne nga dugg ci, te benn bis dong la. Te mën nga ne sax ab yoor-yoor la, bëccëg dong la, ndax da ngay dem julli ji, ñëw rey sam xar, daanaka sunna sa mat na. Kon su fekkee tabaski mën na loolu, da ngay xam lan mooy tabaski, dayoo bi mu am moo tax nga beral ko bi loolu. Élection nag mooy benn bis bu nga xam ne day mooy baaxal tabaski, di baaxalu korite, di baaxalu màggal, di baaxalu gàmm, di baaxal ngénte yi, di baaxal ceet yi. Kon moom moo gën a nekk sax farata yooyu ma tudd yépp, parce que tey ji màggal gi ak gàmm gi, ku ko xool bi mu fi dajee corona, daanaka rek kenn xamul loo tabaski, kenn xamul loo korite, kenn xamul loo màggal, kenn xamul loo gàmm, kenn ku ne daw sa morom. Te loolu lépp maanaam jafe-jafe la woon boo xam ne dafa am lu teg woon suñ kaw, te état bi amul woon doole yi éliminer ko. Suñ demoon ba amuñu état bu taxaw tey, benn feebar rek, benn nit rek mën naa dem fee am infection, ñëw wàlluñu ko, dëkk bépp raaf, ñëpp faatu. Loolu lu possible la ci mu am ci àdduna, ndax nit ñi dañuy wopp di wàllante. Suñu maam ya 1914 ak 1918 ak maanaam jamonoy peste ba, da nga daa gis famille bu lëmm ñëpp dee ba jeex, parce que dafa amoon peste. Lu mel ne ay Médina yii, peste moo taxoon nit ñi jóge biir Ndakaar si bilaataa gi ñu dëkkoon daw, bàyyi fa seeni kër, bàyyi fa lépp, dem sancaat beneen dëkk ba taal dëkk booba. Maam Thierno Ibra Faty mi dëkk na ci dëkk 1914 defe naa, non, avant 1914 sax la, neuf xaw ma, mu dëkk ba am peste, mu ñëwee dafa génne njaboot gi, lakk dëkk ba dem yoon. Loolu lépp jaar na fi. Kon li mën a tax nit ki dund gu ñoŋ mooy ab état. État boobu nag kenn nit moo koy jiite. Kenn nit kooku nag jikko ji mu yor ak bëgg-bëgg bi mu yor ak xel mi mu yor ak xalaat yi mu yor day dal ci kaw 18 millions sénégalais yépp. Looloo tax ñi di ko seet, di ko seetaat, di ko tànn, di ko tànnal. Ginnaaw bi ñu tànnee nag, ñu am nañ 19 candidat. Suba lañu war a jël kenn nag, maanaam jébbal ko réew mi ne ko yaay doxal fii 5 at. Jéggulu, 5 at nag mi ngi nekk 1868 jours defe naa, yoo xam ne bisub suba bi moo ko war a baaxal. Maanaam 1868 jours, su bis suba bi baaxee, mën naa baaxalaale 1868 jours yooyu. Bootaat lu ëpp 60 mois, boot 275 mois, semaine, yooyu yëpp nekk ci benn bis nga mën ko cee tànn, mu defaru ci wala mu yàqu ci. Kon doomu Sénégal bu nekk na génn jàppe ne lii jaamu Yàlla gi gën a mag la, ndax Baye Niass mi nga xam ne nitu Yàlla la woon mag, waxoon na ne koor gi bu naree yàq élection yi, nu bàyyi koor gi te élection ba noppi fay koor, ndax koor dees na ko lépp di ko fay, te élection moom amoo kàttanu àndal ko, amoo kàttanu jegal si ko, liñ ci santaan rek nga mën a def. Kon loo xam ne nii nitu Yàlla ko toll ne Cheikh Ibrahima Niass fatwaa na loolu, te lu mu fatwaa ci diine day taxaw. Kon loolu da ngay xam ne rek li mu la bëgg a wax mooy war ne wote day farata ju rëy ci bépp citoyen, ndax avenir u ndaw ñi ëllëg la, di avenir u réew mi. Kon nag ñu ngi leen ci woo, woo gu tar, woo gu yëkkatiku laay wax ci sama xol ak ci sama xel. Su ma mënoon a digle damay wax maa ngi koy digle, su ma mënoon a ñaan damay wax maa ngi ñaan, su ma mënoon a soññee damay wax maa ngi soññee ci jëpp kàddu pour sénégalais yi suba. Képp koo xam ne yor nga carte d'identité te mën a wote, nga génn dem sa kër, génn sa kër dem ca bureau ba nga war a wotee, fexe ba matal devoir bi nga xam ne seq nga ko ak Sénégal. Ndax boo ko defee suba 5 at la ñuy toogaat doo koo defaat. Kon nag président Macky Sall, gis ngeen ko ni mu bëggee woon a fomm élection yi, waaye bi mu ko bëggee fomm, ku ne xam na ne bëggoon na loo xam ne yombul, te dem na ca ba sonn mujj ko mën, ndax wote farata gum nekk farata ci nit moo tax conseil beeg àdduna beeg ñëpp di xeex ak moom ne ko doo ko fi àndale, parce que li nga bëgg a àndale dafa rëy ci nit ñi. Kon bu àdduna bi mënee jóg xeex ak Macky Sall, Homme de droit yi, société civile bi, syndicat yi xeex ak Macky Sall bañ fixé bis bi, ba bis ba yegsi, yow yëgoo ne lii farata la. Man ñi la doon xeexal sax day mel ne lañ doon xeex jëru ko woon ci yow. Kon woo nañ ñëpp, di leen wooti, di leen woowaat ngeen ñëw wote si. Tey nag du bis bu ñuy propagande di wax woteel leen diw wala bu leen woteel diw, ndax loolu kii mayewu. Waaye nag ñi ngi sant tey ñaanal Yàlla 19 candidat yi nga xam ne ñoo war a joŋante suba, di ko tàmbalee ci Mamadou Amadou Ba, Bassirou Diomaye, Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy, ñoom Idrissa Seck, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Serigne Mboup, Mam Aline Mamadou Dia, Boun Abdallah Ndione, ak Mamadou Lamine Diallo, ak professeur Daouda Ndiaye, ak mbooleem daal ñi nga xam ne ay candidat la. Ñu ngi leen di ñaanal bonne élection, Yàlla may leen wér, may leen kattan, ak Aliou Mamadou Dia bu Pire, may leen wér, may leen kattan, ba seen bis bii suba ñu dugg ci jàmm, wate ci jàmm, mu jeex ci jàmm, te lu ci Sénégalais yi dogal, Yàlla na may leen xol bu ñu ko nangoo. Parce que tamit man de ñam naa, wër naa Sénégal, xaaju Sénégal sax laa wër naa ko. Fii ma toog di wax ak yow, ku ma xool sax xam ne wéruma, damay dem nii rek. Metti na mettit woo xam ne wër réew mi boole ko yor sa alal di ko sonne di dem, te loolu lépp nag bu loolu lépp jàllee, maanaam itte ji Sénégal la rek. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp kaw ba suuf, Yàlla sàmm leen, aar leen. Li gën ci Sénégalais yi suba, Yàlla na ko Yàlla def. Sénégalais yi tànn seen njiit, ñoom ñooy candidat yi. Bu ñu leen gañee, ñu nangu ko. Résultat yu Sénégalais yi def ak fu mu mën a jógee ak fu mu mën a jëm, seen xol nangu ko, dañ apprécier ko, xam ne ñoom ñëpp defar Sénégal la leen taxoon a jóg. Ba ci Khalifa Sall, fàtte woon naa ko, defar Sénégal dong leen taxoon a jóg. Sénégalais yi ñu bëggoon a defaral lii lañ tànn. Kon nag avec fierté nangu naa ko, nangu gu wér, te maa ngi koy ak Malick Gakou, tudduma ko. Waaw, nangu naa nangu gu wér ci lis ak Déthié Fall, nangu gu wér gi nga xam ne Sénégalais yi dogal nañ ci ne diw mooy jiite. Démocratie noonu la tëddee, ñu nangu ko, te Yàlla may leen jàmm, ñu ànd defar réew mi. Di wax vive Sénégal, vive démocratie. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, xaaral balaa ngaa.